Presse. Yëglekaay yi ci i rajo.
Dal leen jàmm ci yéenekaay yi. Lu ñu xëyee tey, mbokk yi, daanaka mbiru Starlink, teewaayam fii ci Sénégal jur na coow jamono jile. L'Observateur moom la xëyee, Point Actu, waaye itam nag Walf Quotidien. Jamono ji rek ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykatu Sonatel yi rek, ñoom daal dinañ ci àddu. Ñoom nag ay leeral la ñu daal di bëgg xam bile opérateur de communication naka la def ba yegg si fii ci Sénégal, koppar gi mu fay ndax teg na ko ci yoon, jub-jubal jubanti bi nga xamante ni nguur gi moom la daal di samp lañ bëgg ñu daal di ko appliquer ci ñoom mile. Bañuñu benn yoon nag lu jëm ci concurrence, ndax loolee mënta ñàkk. Ba tax na rek jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication rek mi ngi daal di dalal xel yi, di leen xamal ne li ci war dina ko daal di amal, waaye tamit lépp lu méngoo ko suñu réalité ci wàllum nag télécommunication bile nag opérateur dina ko matal ba mu mat sëkk. Luñ ci mën a wax daal, jamono ji concurrence bi daal dina tàmbali. Beneen yéenekaay bi de La Turbine ñëw ak ñu rek nag ci divergence politique diggante Diomaye ak Sonko, wàccaay élection locale yi 2027. Kenn ku ne yaa ngi seet sa boor nooy def ba ngeen am nag ay nit ñu ngi wër dëkk bi di seet rek ñi nga xamante ne ñoo di seen militant. Yéenekaay bi di lii di Sud Quotidien dafa ñëw ak ñu rek nag ci Sénégal pour compact 95% ci wàllum énergie boo xamante ne dina fiable. Bëccëg bu ñu jagleel concert niki démb la ñu ko doon amalee. Jàppale na rek fii ci Sénégal jafe-jafe la lool ci ñi nga xamante ne ñooy dundoog doomu jàngoro gile, bokk na ci prise en charge, waaye tamit lu jëm ci garab bi cher lool ba jéggi dayo. Le Soleil national la ñëw ak ñun ci wàllum politique ferroviaire, maanaam nag train bi nan lay def ngir gën a dem ci gox-goxaat yi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene rek daal di tàmbali yoon bi dem Dakar ak Tambacounda, yeesalaat ko ba nag lii di raay bi mën fay dem di ñëw, ngir nag dem beeg dëkk bi gën a ñoŋ fii ci Sénégal. Loolee di premier ministre jot na daal di xàll nag contour yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene amal ci conseil présidentiel bu ñu jagleel wàllum lii di investissement. Jamono jooji Déthié Fall moom mi nga xamante ni moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllum tabax fi ci Sénégal, mi ngi amal liggéey bu am solo, daal dina àddu ci entreprise ñu finaliser chantier yi nga xamante ni ñu ngi nekk en cours ngir nag ñu mun ci daal di jot livré ko askan wi. Bu dee am na leneen lu ñu war a waxtaanee, bokk na ci jafe-jafe yi am ci njàng mu kawe mi. Jamono ji nag étudiants yi dañoo mer ndax bourse yi ak li nga xamante ni nguur gi am na ci taxawaay ngir bañ a fayati lu jëm ci rappel yi. Luñ ci nemmeeku mooy le 290 000 étudiants la ñu daal di nemmeeku ci université yi. Mun nañ xayma ne lu toll ci 2500 jàngalekat, enseignant chercheur rek la ñu daal di am ci amphithéâtre yi. Loolee nekk loo xam ne dafa tuuti lool. Beneen ni jafe-jafe bokk na ci loo xamante ni ay experts, ay entrepreneur, ñoom ñëpp ñu ngi daal di sàkku état bu Sénégal ñu soppi waat njàng mu kawe mi, xoolaat ci li nga xamante ne moo méngoo ko xarale yees yi. Les Échos ñëw ak ñu rek nag ci mbiru Mansour Faye mi nga xamante ni tere buñ ko doon tere mu génn ci biir réew mi, état bu Sénégal ak dogal gi nga xamante ni ari xamis bu ñu weesu ci mois de janvier bi, Cour suprême daal dina xotti arrêté boobee nga xamante ni Jean Baptiste Tine moo ko daal di tegoon ci ndoddam. Ñaareelu chambre d'administration jàpp na rek ne boobee arrêté di 15 ci weeru avril 2025 nekkul lu dëggu, ndax ne teguñu ko ci yoon. Juróomi moyen de défense yi nga xamante ne jotoon nañ koy yëkkati Mansour Faye, kon nag mën nañu daal di jàppale moom mi mën na tukki. Lu wax ci làmb ji la ñu koy daal di jeexalee. Fitna yi nga xamante ne mi ngi ci am tax rek nag ñu daal di dàkkal lépp lu jëm ci open press ak face à face yi nga xam ne mbër yi dañ koy faral di amal. Waa làmb ji rek di fédération bi jàpp ne trouble la, ndax làmb bu amee wala loolee am, askan wi duñu am jàmm, agression yi dafay bari. Faw rek ñu daal di teg mbir mi ci yoon, encadré ñi nga xam ne ñoo di bërikat yi, rawatina journalistes yi ak supporters yi, bu ñu bëggee wàllum làmb gën a ñoŋ fii ci Sénégal.